Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen a nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Jiba Kulo moo ñëwaat rek once again, comme rek ni ñu ko dee defee time to time, dugga si waxtaan ak askan gi ngir ma lu moo doxee yombut. Africa nu moo demee, it's not easy. Africa always, man lii mooy suma problème. Why African leaders yi ñu nekk puppets? Why African leaders yi ñuy worship tubaab yi? Why African leaders yi gëmuñ seen boppa? Ngir lépp loo xam ne lu tubaab wax rek, loolooy dëgga. Lépp loo xam ne tubaab yi loolu leen joxoñ rek, loolu leen war a dog. But I think it's high time pour African yi mun a xam fan leen war a teg suñ tànka. Soo leen xalaatee over 400 good years bu tubaab yi ñëwee in Africa, especially in the Gambia, lan leen fi def? Nothing. Ban development leen fi indi? Nothing. Indi benn development. But the only person ku ñëw develop réew mi mooy Cheikh Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh. But tey jii ñu ngi ko ooyee dictator. Tey jii ñu ne moom moo violate so many people's rights. Tey jii ñu ne moom moo def lu bari. But why African yi ñu war a toog, ñu war a seetaan suñ own nit, suñ own leaders yi ñoo xam ne, look, ñoom ñoo taxaw fought pour Africa taxaw ñaari tànkaam? But later on luñ def, ñooñu yëpp ñu ne ñooñu they are bad leaders. Ñoom Kwame Nkrumah, Sékou Touré, Thomas Sankara, Mugabe, Gaddafi, you name them. But ñu ne those leaders, ñu ne ñoo gën a bon in Africa. But ñu ne ñan ñoo gën a baax in Africa is those leaders ñoo xam ne dañoo jël suñ natural resources di ko jox tubaab bi, tubaab bi di leen tàccul. I think this is the high time pour ñun African ñu eew. And then te bugga naa anybody koo xam ne African nga, te suñu am président yoo xam ne dañoo taxaw war a xeex loo xam ne ñun ñoo ko moom, war koo jox tubaab bi pour tubaab bi njëriñoo ko. Dañ leen war a clear. Ñooñu yëpp ñu génn, ñu jël ñoo xam ne dañoo xeex interest yi Africa, ñu jël ñoo xam ne dañoo gis Africa, duñ gis benn tubaab lu dul Africa. Boy, xanaa tubaab bi ñoo ñu gën a sëy ndey? Ndax tubaab bi ñoo ñu ëpp xel? Boy, nu leen Yàlla bindee, noonu la ñu bindee, ëpp ñu xel, gënu ñoo mën a xalaat. Den lan a tax ñun duñ mën a xalaat ni ñoom? Because they yées, dem bari ñu soxor, dem bari ñu iñaan. Lii mooy, that's the hard fact. Lii mooy dëgg gi. Dëgg la, du neex ñeneen ñi, waaye nag nit ki sooy wax, waa sa digganteeg sa borom. Ngir tey soo leen xoolee Mali, problème bu fa nekk, lan a tax waa Mali yi ñu jóg? Ngir lan? Président bu fa nekk nekkul di serve interest yi Mali. Ñoom français yi leen gëm, lu français yi wax rek loolu la. Den benn tey ñu yee nelaw. Lan a tax ñun africain yi duñ ubbi suñ bët xool? Bu ñuy ñëwee 400 years, lan leen def Africa? Dañ ñëw, dañ divide Africa into ama 54 countries la ñu jox, ñu jox ñu 54 president. Then ñu divide Africa into three parts. Di Euro, ama di British colony, French bi, then nga am ama the Portuguese. So divide and rule, lii la ñu jaxasee, nax ñu ba pare ñu indi ñu brainwash education system, nax ñu. Te ñu gën a yées, ñu gën a dof, ñu gën a stupid in Africa, ñoo xam ne ñooy doo seen dina ñu ne man dama am doctor degree wala dama am PhD wala dama am masters whatsoever. Loolu is just a mere certificate. But soo gisee those people calling themselves they got the knowledge ak yooyu leen, lan leen nekk di deliver Africa? Ñooñu ñoo nekk jaam yu gën a rëy because of ñooñu leen nekk di use ñuy destabilize Africa. Boy, I think it's high time pour ñu wake up. De rey ñu, de rey lu ñu bëri in vain. Lan a tax tubaab bi ñuy xeex Jammeh? Because Jammeh think far ahead of them. Because Jammeh dafa ne Gambia interest first, Africa interest first. But look at these puppets. Xoolal puppets yi. Ñu ne waa interest yi tubaab bi moom la war a xeex, interest yi Chinese yi moom la war a xeex. Balaa ñuy xeex interest yi Chinese yi ak tubaab bi, why can't we just am nga xeex interest yi Gambia wala ñu xeex interest yi Africa, whereby di nga gis ne suñ future generation buy ñëw ëllëg dañoo ne, ah, dëgga dëgga suñ papa yi try nañ, suñ papa yi try nañ, jegem dañ ñu xaali yoon ba. Fu mu ne nii de xam na fu ñoo teg suñ yoon, because fu mu ne nii yoon baa ngi set. Boy, di ñun suñ maam yi dañoo torox. Tubaab yi seen maam yi toroxal suñ maam yi. Léegi seen doom yi sax, seen sët yi ñu ñoo jéem a toroxal. Te lu si gën a funny in Africa, Dañoo ñëw, you know, small boys yi war a toog oote African leaders yi, kaay leen, dañ leen bugg a lebal xaalis, nga cappa boy koto yi di daw, président yi di daw, di rally behind those small boys. Ñu ngi leen di tegal i condition, dañ leen a jox xaalis bi, waaye da ngeen koo fay nii, wala xaalis bi dañ ko jox, waaye li ngeen ñëw fay with interest, wala xaalis bi suñ leen ko joxee si lii ngeen ko war a dugal. Then it's our own money. Fan la nekk di amee xaalis boobu noonu? They are looting us. Ñu ngi ñoo loot. Xaalis boobu yëpp Africa leen ko nekk di liggéey. Xaalis boobu yëpp Africa la. This gold, diamond, oil bi rek. But dañ ñoo loot to the extent that, you know, buñ demee ba xam ne dëkk bi yaaxu na, ñu ñëw def seen jikko naa fi fitna tàkka. Next minute bu fitna tàkkee, ñanay dee? We the same people killing each other. Ñu yëpp ñu ngi ñëw di reyante. Soo leen laajee lan la tax ngeen ñu rey la, wala lan la tax ngeen a reyante? Because of xaalis gi, because of lii, because of tubaab bi ñoo def seen yëfi naafiya. Hey, aleen toog. Soo reyee black, you kill your fellow African. Nga rey nit ku ñuul, sa mbokk nga rey. Waaye tubaab du ñëw fële ñoom i ne di reyante. Lan la tax ñun ñuy reyante? Boy, those resources, ñun ñoo ko moom. Ñun ñoo war a determine. Amul leader buy ñëw pare ñoo flip flop di jël suñu alal bi jox ko France mbaate Amérique mbaate ama Angleterre. Déedéet. So yéen soo leen ñëwee ngeen ne yéen da ngeen jàng, da ngeen am xam-xam, mu ngeen a yóbbu réew. But next minute lan moo dee ñëw happen? Ñu jël poto poto sol ko seen boppa, next minute ñi ñëw nax leen. Ngeen gëm ko. Yes, because tubaab a ko wax. It's sad. It's very, very sad. Te that's the hard fact. It's sad, but that's the truth. Te duñ ko mën a dive. Il faut ñu génn ñu waxante dëgga fi sabilillah mu jeex. Indil ñu feebar yoo xam ne sax doo ko xam. Pare ñoo nax di ñu rey like that. Indil ñu, no, come on, man. Come on, Africa. Man dam dee, suma xol daf dee naxari su ma gisee like African yaa ngi reyante. Why should we kill each other? Why? Lan leen si génn at the end of the day? Ku dee danga ne diw dee na. Kana ko rey? Moromam a ko rey. Lan tax mu rey ko? Tubaab yi seen war yu ñoo invest yëpp, war yi am in Africa yëpp, investment la. Investment la. Because tubaab saa yoo gisee mu jël gémmiñam dugal ko in Africa, di leen jox i fetel, ngeen a reyante, ñu ngi loot seen diamond, ñu ngi loot seen gold, ñu ngi loot seen oil ba. Next minute ngeen taxaw rek, waaw, waaw, ñu indi seen plateforme bi rek, indi seen caméra yi teg, oh, dëkk bi ñu ngi reyante, ñii ñu ngi reyante, oh, président bu fa nekk, xoolal, dafa yaaxal, dafa yaaxal yelleefi doomi Adama, fekk ñoom ñoo tooga loolu yëpp. Deal yooyu yëpp ñoom ñoo ko tooga. Deal yooyu ñun ñoo ko tooga. So lu si gën a daw yaram mooy sax dañoo jaxase karta bi yëpp bañ xam ne léegi yaaxu na rek, ñu ñëw ñu lebal leen xaalis, seen own xaalis boo xam ne seen own resources yoo xam ne moom leen loot, di same xaalis la ñoo jël ñu nax leen, ngeen ñu jox leen ko, ñu ne gars yi léegi développe leen seen dëkk. Ana sa brother boo rey? Ana sa baajen boo rey? Ana sa sister boo rey? Ndax di nga mën a fay life am? No. Kooku dem na. Kooku du ñëwaat ila, du ñëwaat, xanaa ngeen daje alaxira. So lan ngeen si gain after all? These people duñ mus a develop Africa. Te ku képp bépp leader boo xam ne da nga toog nga am belief bi ne tubaab bi dañoo defar Africa wala dañoo develop sa dëkk, then yow da nga stupid. Da ngeen ma jégal, bo da nga dof. Da nga dof, wéruloo. Tubaab dina bàyyi dëkkaam. Ñu fa am problème boo xam ne mu ngi em ni aduna. Ñoom solve fuñ problème boobu noonu, ñu ne dañoo ñëw solve si problème yi Africa. Ñu ngi am lu ñoo defar, ñoom defaruñu, ñu ne dañoo ñëw defar si Africa. Yéen African yi ngeen nangu loolu noonu, yéen leaders yi ngeen nangu loolu. Then African leaders suñ am léegi, they are puppets. They are puppets. Idi Amin, lan leen ko fi def? Waaw, daf dee lekka weeni jigéen. Waaw, moom daf dee lekka nit. Loolu fen la, it's a fucking lie, because of Idi Amin daf doon toroxal tubaab bi, ko luñ doon def suñ maam yi, loolu moo leen naxari. Then ñu génne ko movie just to tarnish his image so that people hate him. Gbagbo, lan leen ko def? Just to tarnish his image pour nit ñi hate ko. Babili Mansa, lan leen ko def? Just to tarnish his image pour nit ñi mun koo hate. But dañ fail. F9 ne am si Babili moom. I'm telling you. Tey jii ko dax Gambia boo de, waaw, suñ nguur gi, ntolu le ŋa Mansakunda change. So this is the kind of government you voted for? A puppet. Koo xam ne dafa lekk cuy koŋ nelaw. Pare na si.
Ñu ñëw flip flop. Africa ale ubbi suñ bët, Gambia ale ubbi suñ bët. It's high time. Boy, buñ taxaw ñu ne dañ jànga ba pare, boy, ñu ñëw na si lu yomba. Next minute nga gis ku sàcc xaalis bu bëri dem save ko seen banque. Yow soo dee, that money doo ko mus a amaat, sa génération duñ ko amaat, and then they will use the same xaalis credit ko keneen. Why can't we have our own bank? Lan la tax ñun African yi duñ lebalante? Lan la tax African ñu ni neen duñ business bi du daw suñ border ñu mu nekk free movement? Billahi, Africa will rise. Suñ defee loolu dafaa dem. But anybody koo xam ne ñu ne, "Oh no, kii moom baaxut, kii dictator la," then dañoo door di wage a war in your own country, di use nit ñi ñu naa ñëw pour attack, like what they did to Jammeh. Sénégal lay use. Then nga gis ne ñooñu tam Gambien ñu stupid ñoo xam ne they are tribalist, ñu ñëw di daanu si kaw Gambia. Suñ ku escape dem Sénégal, ñu jox la visa, then nga dem America or UK. Lii leen nekk di jaxase. But now look, lan leen si génn? What? For almost 4 years, lan leen si am? Nothing. Ana suñ suuf si ñu ngi koo mine, they are mining. Ana économique bi? Yàqu na. Ana respect bi? Dem na. Léegi la na gën a am doole Gambia mooy xamadi, teggin dawal. Man, I prefer to be a dictator than to be a so-called democrat. Ngir lu ñoo wax si démocratie yëpp is all lies. Fen la, dëgg nekku ca. Because démocratie bu ñëwee amuñ freedom of movement seen biir dëkka. They will have the right to travel in Africa with only a passport, and then you just bought your ticket nga ñëw in Africa. But for us, su ñoo dem dañ ñoo screen, taxaw ñu laajte ñu visa, and the next minute suñ demee apply visa, suñ ñu ko aaye, duñ ñu jox xaalis. Xaalis boobu fu moo dem, ñoo koo jël. Next minute luñ ñoo def, after 1, 2, 3 years ñu jëndal ñu i laptops, ñu ne hay America Embassy moo leen ko jox, and then we think that, you know, ñoom seen xaalis la, while it's our own money. Why can't we use our brain? This is exactly luy happen. So bu fekkee démocratie bu ñëw wax, lan la tax gaay defuñ loolu noonu? Ñoom nu ñoo jógee fee ticket ñëw, ñun tam ñu jënd suñ ticket, suñ passeport, den ñu dem. So which mean ñoom seen passeport moo gën a value suñ bos. Ñun suñ bos mun loo tukki sax. Then how you see how stupid African are sometimes? Sometimes we think so stupid. Na ngeen ma jéga, but that's the hard fact. Lii mooy dëgg gi. I feel so ashamed sometimes pour ooyee suma boppa, you know, a Gambian or neither an African. Because suma xoolee flip flop bu ñoo def ni dafa yomba. It's too, waaye dafa cheap. But look, tubaab yi musuñu bëgg a Africa, duñ musa bëgg a Africa, duñ ñu faale, dañ ñu rey, dañ ñoo poison, dañ ñoo def everything. Pour lan? Pour ñu mun a am resources Africa yi. Moo tax ñu jox ñu feebar yu bëri. Dañ dem ba suñ lekka yi sax dañ ñu fa dee poison. Do you know why? Stroke yooyu gis ni, diabetes yooyu gis ni, high heart attack yooyu day gis ni, pressure yooyu day gis ni yëpp because of seen lekka yu ñoo consume la, moo tax ñuy am feebar yooyu leen. But after lu ñuy def, dañ indi seen own garab jox ñu ko ba pare, suñ garab bi ñu ooyee ko local. Ñu ne suñ garab bi baaxut, ñoom seen garab baa baax, seen garab yëpp is not good. Tey ñaata nit ñoo am high blood? Ñaata nit ñoo nekk di dee every day? Ñaata nit ñoo nekk di am asthma? Feebar yooyu xamuñ ko in Africa. Te lu gën a funny, dañ ñu dee toroxal, next minute ñu ñëw nax ñu. Ma jox leen an example, like kii Mandela. Mandela ñu ngi ko tëj at his youthful age, bu mu nekk youth, time boo xam ne xoolal mu ngi si diggi dooleem bi. But then he was a bad guy. Time bu mu nekk, time bu mu gënoon a agile, Mandela was a bad guy. Then ñu dem ñu tëj ko for almost 27 years. After bu ñu xamee ne léegi moom munaatut def yeneen yi, then ñu release ko. Now ñu ooyee ko mu nekk président, and then now the same people ñu ooyee Mandela is a bad guy, now they call him a hero. A hero. But at his youthful age, he was not a hero. Africa lay use suñ brain yi. Let us make best use of it. Amut nelaw, amul lekk suppa kanja teyal tëdda nelaw. Déedéet. Ali, gis nga boppa bi danga koo doxal. Buñ dangoo doon jaam. These people now, they release the chain and then now they are using their brain. Why can't we use our brain too? Why can't we use our brain? But no. Soo paree ci la ñu ne hay, hay, yow tubaab bi lu ñu wax rek loolu la. Tubaab dafa Yàlla, daf di Yàlla. Tubaab gëmu dara. These people gëmuñ dara. Devil leen. They worship the devil. Most of them are Illuminatis. Tey jii xool leen ne leen nekk di def, ñu ngi xeex diine gi. Dañ dee dem to the extent that dañoo create Plan boo xam ne xoolal next minute pour ñu am fu ñoo dem attaque, pour ñu la, pour ñu wage war. You see, moo tax ñi su ñoo naan dañoo toppa tubaab bi sax dem dee jaaxal. Look at that idiot Bill Gates. Tey just say, "Bill Gates, Bill Gates." That man is an idiot. Moo nekk di hay Africa. Look at the Chinese. Lu ñoo luutee in Africa. Dañ laa ñëw rek jox la lot of money. Africa leaders yi di rally. Bilaa Chinese yi dañ ñoo jox loan. Karib karab. This nonsense. Next minute lan la ñoo jël? Do you know how much are they making? They are making trillions, billions. Ñun dañ ñoo jox chicken change with conditions. Too much of condition. Africa is not a country, but a continent. Black, dañ war a xeew. Tey jii, any dëkk boo xam ne am na resources, tubaab yi ñu fa teg sa loxo. Te any président boo xam ne dafa ñëw pour nekk, make sure ne suñu xamee ne yow bañkat la, lu ñoo de, they will just sponsor another idiot called a puppet. Moom la ñoo nax, teg ko, ñu door di divide, ñu door di underground sa, ñu door di undermine sa government bi. Su boobaa su yàqa ñu ne, "Oh, that man was a dictator, he's a dictator. Oh, this man so and so and so and so." Next minute dëkk bi ta, ah, dictator la, waaw, dictator la, waaw, moom joxu nit ñi right am. Dafa violate right nit ñi. Tubaab bi ñaata right leen violate in Afghanistan? Ñaata right leen violate in Iraq? Ñaata right leen violate in Syria? Ñaata right leen violate in Libya? Ñaata right leen violate in Africa? But those people are now champion of democracy. Ba pare lu si gën a funny mooy they just have their stupid house called, you know, or institution called the ICC, International Criminal Court. It's not ICC. It's not ICC. No. Soo ne international, which means you are talking of ñëpp, aduna bi yëpp. But this is called Africa, you know, Criminal Court. Africa Criminal Court. Because amul tubaab boo xam ne dañ ko indi pour trials. But only blacks yi ñoom la ñoo indi teg leen foofu noonu. And then we still watch, ñu ngi watch loolu noonu di ko seetaan, ñu foog ne loolu is free. After when those people kill even more than the population of the Gambia. How many people leen rey? How many women and children? Next minute ñu ne la war against terrorists. And then ñoom ñoo sponsor those terrorists. They are the ones sponsoring those terrorists. Israel. Ñoom ñoo nekk di sponsor those terrorists. And then they are killing people every day. But ñooñu duñ leen mus a indi justice. So ñu ne aduna bi fair play a fi nekk. Ana fair play bi? Where is the justice? Where is the democracy? Where are those so-called people calling themselves human rights defenders? You will never, doo leen mus a dégga. Doo leen mus a dégga. The only people ñooy dégga mooy ñoo xam ne dañoo taxaw, waaw, ñu stupid, ñu jël maa si Ensa Faal ak gaay, ñu ne waa yéen moom dégga dégga da ngeen jànga human rights ak ñoom Madi Jobarteh, ñoom Reed Brody, stupid asshole. Na ngeen ma jégal, but suma xol baa dee tàng, da ngeen ma jégal si xako ba ñu baake. But sa xol baa dee jeex ba doo dee xam looy def, because ñooñu la ñoo jël, ñu ne gaay dem leen ngeen téye seen own leaders yi, ngeen tëj leen. Te amul benn fetel boo xam ne dañ ñoo ne made in Gambia wala made in Senegal wala made in Casamance. Fetel yi fu ñu jógee? Du ñoo ñoo ko nekk. Naka la fetel yi dee ñëw in Africa? We ask ourselves that. Let us ask ourselves, fetel yi fan lañ jógee? Kan a defar fetel yi? Lan tax ñu defar fetel yi? But you see, suñu amee, soo amee gaanaay buñ am, ñu ne la non, yow sa gaanaay bi da nga ko war a yaaxa, ñun rek ñoo war a am gaanaay boobu noonu. Te nga ne ñu, yow nga ne yow da nga am sa independent. Moo tax ma ne Africa amuñ independent, we are still depending on them. Suñ amee suñ own currency dañoo dem. Africa interest first will go. Tubaab yi, français, fu ñoo nekk ñu génne leen, dañu seet ne suñ resources yi ñun ñoo ko gérer. Corruption boo leen a def ni ngeen stop ko. Xaalis boo leen a jël di ko dem save si dëkk, si réew tubaab bi, stop leen ko. They need us. Though we need them, waaye they also need us. Lu ñoo teg, make sure ne dafa nekk based on our interest. Soo ma nee 5% laa la jox, get the hell out of here. Daaxa ko. Dama la jox 25%, da nga feebar. Xanaa naanuloo sa paracétamol wala naanuloo Fansidar wala ñoket wala joni joni. Daaxal ko. 50-50, yes, mun nañoo agree. Wala 40-50 sax, 40-60. Yes, maybe it's a fair deal. Because ñoo amee machine si. Waaye ndax machine si yooyu noonu, ndax nu ñoo opératé loolu, nañ ko jàngal nit ñi? No. Duñu jàngal loolu noonu. Ndax dañoo jàngal nu ñoo defaree moto? No. Duñu jàngal loolu noonu. Waaye dañoo jàngal naka la ñoo ree? Yes. Dañoo jàngal naka la ñoo arrêté nit ñi? Yes, nañ leen jàngal nu ñoo arrêté nit ñi. Nañ leen jàngal naka ngeen a ooyee seen leaders yi? Yes, nañ leen jàngal noo leen a ooyee seen leaders yi. But they will not teach you How to drill that oil? No. Machine yooyu nuñ ko defee duñ la ko wax. Moo tax Africa, we need experts. Suñ économique bi ñoo ko war a contrôle. Boy, suñ économique bi sa gaa ko contrôle. Every day seen xaalis bi gën a nekk si kaw, ñun suñ xaalis bi di dem si suuf. Waaw, dollar bi mu ngi nangam, pound bi mu ngi nangam, waaye dalasi bi mu ngi nangam. Always seen xaalis baa de nekk si kaw. Ñu am benn currency, ñu seet suñ new $1 dañooy 1 eco. Yes, 1 euro ñu am suñ eco, 1 eco. Simple and straightforward. Ndax tubaab bi da ngaa gis tubaab buy ñëw xosul si fii? Yes. Boy, am nañ suuf si, yëpp a ngi fi. Lan lañ ñàkk? Nothing. Dëkk yu ëpp minerals yi ñoo fi gën a sona because of lan? Bad leadership, corrupt people, hypocrites, liars, 419 ñoo fees. Look at Gambia today. Ñaata million moo dugga bi ma 2017 ba 2020? Where is that money? Amut. Waaye xaalis boobu luñ ko yóbbu, kenn mënu laa wax xaalis bi fii la duggee. But yes, still now ñu bari ñu ngi rally behind him because of ñoo xam ne seen ceeb every day ñu ngi cop si cuy kong bi, supa kanja bi, seen ceeb baa ngi tooy. Ñooñ, those people, they will support. But ñun ñoo xam ne amuñ, te ñun ñu bari ñoo xam ne amuñ, du dëgg la, dañu wane déedéet, nguur gi nekku di dem ba te dëgg la, nguur gi nekku di dem. Amul benn développement boo ne da ngaa ne waa nguur gi ñoo ko def, because of anything loo xam ne da nga koo def, da ngaa dem National Assembly, ñu géem a rectify bill bi, seet naka la ñoo dooree project bi. Ba project si yëpp Jammeh moo ko fi bàyyi, but they are fooling us every every day. Xoolal Sénégalais lu ñoo def fii, it's nonsense. Sa own nit ku ñuul yaa ngi ñëw jëfoo géejam bi, yaa ngi ñëw jëfoo alelam, waaye ala gi sax boo xam ne banta la sax pour génnee ko sax ñu ne la 1 meter mooy romba, 2 meters du romba. Fu ñoo dem Sénégal la ñoo dem, sa own dëkk ñu téye sa moto. So you have to call Macky Sall pour nga mun a négocier pour gars yi bàyyi moto bi. So what type of leader are we having in the Gambia? Ban façon yi buur lañ am? Ndax alkaali leen fi am, ndax lan? Ndax gouverneur leen fi am? I can, man mënuma understand. I don't understand. I can't just understand. Moo tax dama ne Africa, aleen jóg, let us rise. Puppet si nii aleen clear yëpp. Mali luñ def, Gambia def leen loolu, Sénégal def leen loolu, na bis ama kon ama Guinée Conakry def leen loolu, ñu clear puppet si yëpp. Te any opposition boo xam ne ñu ngi ko ñoo sponsor pour mu géem a yaaxal fi mu aleen clear opposition boobu mu génn fa, ñu seet interest réew mi. Boy, suñ future generation bi day war a enjoy, day war a enjoy for 400 good years. Ñu ñoo def jaam, but they still now ñu ñoo jaam, ñu ngi def jaam, and they will still accept it. Tey jii suma wax dañoo ne Jiba Kulo dafa feebar, Jiba Kulo dafa dof, dofuma, jine jàppuma, but this is the hard fact. Lii mooy dëgg gi, du neex, waaye il faut ñu waxante ko. Yërëm leen xale yi. Dëgg la, ñun suñ bàyyi try nañ, defut demut, waaye ñun tam ñu try pour ëllëg xale yi suñ booba nag ñu ne ah, macha Allah, paa yi try nañ. Waaye xanaa da ngeen bëgg ñu dëkkal si lii, every day ñu ñëw 419, every day gaa ñëw na, every time ñu ngi téye suñu leaders yi di leen tëj, ñëpp a ngi ko toog di ko enjoy. Our own brothers ñooy toog di yaaxa sa own brother. Yaa ngi yaaxa sa own brother si tubaab bi, indi ñu fi TRRC to tarnish the image of the president who developed this country. Bu dëkk bi lëndëmee, bu dëkk bi xoolal mel ni kootu kuwaare yëpp yi pax, booy kooku ñëw sacrifice life am, but mu ñu koo may mu nokki. Every time coup d'état upon coup d'état, every time coup d'état upon coup d'état. Tey ji ñu ñaaw ñu ne waaw, because kooku dafa jaaxa, dafa yaaxa yelleefi doomi aadama. Ñooñu noonu ñu ñëw sax pour coup d'état, ñooñu sax ñoo njëkk a yaaxa ñun suñ right, parce que ñun ñoo ko vote in, ñun ñoo ko fa teg, ne ko ne xoolal looy def neex nañu, continuer. But lan leen def? Den coup d'état Jammeh through election. Waaye soo ko waxoon démb dañoo ne yow da ngaa fen. Waaye tey ji alhamdulilah, dëgg bi dafa ne fas mu génn. Te Adama Barrow, lépp loo xam ne yaa ngi koo tooga, lépp loo xam ne yaa ngi si duga, lépp loo xam ne yaa ngi koo jaxase, billahi wallahi tallahi, there shall come a day di nga ko rëccu. Ñun duñ la ko bàyyee. Ñun yuut si ñu ne duñ la ko bàyyee. Gambia moomuloo ko, Mankamang Kunda moomu Gambia, Gambia ñun ñëpp a si bokka. But lu si gën a sad mooy ñu dee gën a sona in Gambia fi tey ji mooy Fooñi. Fooñi mel ni ki Fooñi is not even part of Gambia. Mel ni ki Fooñi own region am la. Mel ni Fooñi daal moom beneen réew la si réewam. Foofu leen def lifin bi, Seen army bi ama Senegalese soldier si fa leen nekk. Te lu gën a funny sax, Gambia, oh, it's too sad. Keroog ba si dëj ba, could you imagine, fu ñu war a julee sax, fu ñu war a julee, jumaa bi fu mu nekk, jàkka bi fu mu nekk, si kër président bi, billahi gars yi nangu ñu dugga fa pour ñu julli, soo xam ne si këri jàmbur. Adama Barrow it, da nga foog ne looy def ni dina la jik si këri jàmbur, këri président bi, ñu ne rakam sax mu gaañu sax, waruñoo dugga si biir jàkka bi sax julli fa. Allahu akbar. Dañ doon dem sax di uti i basan di julli. Loolu yëpp ñu ngi ko def. Adama Barrow, remember, Jammeh is a Gambian, te président la woon, te African la, respect him. Ndax yow sa raka su dee nga sampa kër Mankamang Kunda, ñu ne ko bul julli, bu leen julli si jumaa boobu leen. Naka ngay fiile? Naka ngay fiile? Kon lii yëpp mu ngi happen, ñëpp a ngi ko teg bët. Xam nga, amut ku jóg sax di ko géem a condemn. That day I was, daf ma shock, daf ma shock. Fooguma ne waa ji dina am xol bi nii. Lii leen def, lii leen def. Julli tuusa amuloo fooy julli. It's sad. Koo xam ne daf fi def lu baax, sampa i juma, waaye këram sax nangu leen sa jàkka bu mu sampa sax pour gi ñu julli fa sax, nangu ñi ñuy dugga foofu noonu julli. Allahu akbar. Bàyyi leen ma em fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. N baadiŋolu, n baadiŋ Gambiyanolu, n baadiŋ Musilimolu, n baadiŋ Kiristiyanolu, n baadiŋ Kasamasinkolu, n baadiŋ lamoyirilaa kendelu. N baadiŋolu, bii n naata le n niŋ ali ye kacaa koteke. Dukare n baadiŋolu, ali si i lamoyi n na niŋ hakkiloo la, ali kana i lamoyi n na niŋ jusoo la. Because i ko Mandinkoolu le ye a fo, i ko kabaa niŋ i ye a kamfaatoo tayi, i ka a niŋ bankoo le domo. N baadiŋolu, bii de, n bi naa miŋ kerekere la ali ye, wo le ɲiŋ ti ko, hani fo bii, ŋa a fo ali ye ko, Adama Barrow niŋ a maŋ bataa, nte maŋ bataa. N baadiŋolu, n baadiŋ Gambiyanolu, n baadiŋ Musilimolu, n baadiŋ Kiristiyanolu, n baadiŋ Kasamasinkolu, n baadiŋ lamoyirilaa kendelu. Adama Barrow, Adama Barrow Dukare. President Jammeh la bagaasolu murundi. Adama Barrow ye siŋfaa miŋ taa, a maŋ ɲaafaa muk. Adama Barrow, nte ŋa a fo i ye le, nte tu la jee de. President Jammeh la bagaasolu, Adama Barrow a murundi a kaŋ. President Jammeh doomaa la bagaasolu nooma le, fo a bataata. Fo bii Ala naata a la minjiyo dooyaa. Adama Barrow, fo wo mee baloo, fo Adama Barrow, fo yeloo buka bori i bala jaatoo le kono baŋ? Adama Barrow, ite duŋ, i mu hadamadiŋo le ti baŋ? Adama Barrow, bii le ŋa a loŋ ko ite balafaa, i maŋ balafaa soto. Wo naafikiyaa ntolu daa ti jee. Adama Barrow, i mu naafikoo le ti. Wo naafikiyaa ntolu daa ti jee. Ite Gambiyanolu fayi la ɲoo kaŋ. Anduŋ i be lafiriŋ miŋ na, Adama Barrow. Adama Barrow, i be lafiriŋ noo yeloo ye boŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Kaatuŋ Adama Barrow, ite ye i diŋo le sacrifice, i ko ite le ye a fo, moolu maŋ a fo, nte maŋ a fo de, ite faŋo le ye a bondi daa kolomoo le kono, ko i ye i diŋo le sacrifice pour i ye Gambia bo. I ye Gambia bo mintoo le, Adama Barrow? Fo i ye Gambia duŋ masiiboo miŋ kono, i ye Gambia duŋ dinkoo miŋ kono, be pare noo i naata i ye a concrete. Adama Barrow, i be ŋa muru ne i kaŋ koteke. President Jammeh doomaa, miŋ keta n kafuɲoo ti, n kanuntewo ti, n jusukuŋo ti. Adama Barrow, nte tu la jee de.
A ye noomaŋ noomaŋ jaŋ ne bono, a ye kuwolu bee le ke. A la assetsolu, a ye appealolu ke. Adama Barrow, ali ye ali siŋo loo wandi diŋo la bagaasolu kaŋ. Fo bii Ala ye a minjiyo dooyaa. Adama Barrow, wo maŋ i baloo cimcim baŋ? Adama Barrow, fo yeloo buka bori i bala jaatoo kono baŋ? Adama Barrow, muŋ ne i miira saama la? I miira saama, i labaŋ ɲaa be ke la ɲaamiŋ, Adama Barrow. Ite bii, i be bii kono bori, i buka i miira saama la, Adama Barrow. Adama Barrow, i buka i miira saama la de. Adama Barrow, anduŋ niŋ i be miŋ na bono gaaruwaale upon gaaruwaale. Gaaruwaale maŋ nafaa soto. Ite ka gaaruwaale ke ko hani musoolu faŋo ye gaaruwaale faŋo bula le silaŋ. Adama Barrow. Adama Barrow, hakiloo taamandi. Adama Barrow, i be miŋ na, i hakiloo tu, Adama Barrow. I hakiloo tu, Adama Barrow. Adama Barrow, nte te tu la jee de. Ansumana Jammeh, the former ambassador, i ye a la assetsolu bee muta boŋ, i ye a bee freeze. Adama Barrow, muŋ ne i miira saama ite be ke la ɲaamiŋ? Ite maŋ i miira ko saama i be dulaa miŋ to teŋ de, i te tara la jee fo fawu. Adama Barrow, muŋ na i miira saama niŋ ite bota jee, niŋ i bota ɲiŋ dulaa to, i be ke la ɲaamiŋ, i la labaŋo be ke la ɲaamiŋ? Adama Barrow, muŋ na saama ka saŋ ne? Fo ŋa muru naŋ n na kuma kotoolu to de. Adama Barrow, i ko duntuŋ malaŋo buka kurutoo duŋ, bari a ka kurutoo koloŋ ne. Keebaa miŋ maŋ a faŋo loŋ, niŋ i ko i ka i la mbaji nooriŋolu samba naŋ, i ye a kuu i la duu teroo to, niŋ moolu maŋ a la noo je, moolu be a la soo je la le. Adama Barrow, His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya James Junkung Jammeh la bagaasolu murundi a kaŋ. Adama Barrow, Macky Sall, a ye motoolu miŋ taa, a ye campaign ke. A la motoolu miŋ be State House, a la State House o kono. Babili la bagaasolu le mu wo ti. Babili la motoolu le mu. Adama Barrow, Babili la bagaasolu ye i samba le, doolu be jee le fo wolu be Congo. Adama Barrow, Babili la wo bulletproof o ɲiŋ, i ye a dii jumaa la? A la wo Benz o ɲiŋ, Jeep bulletproof, i ye a dii jumaa la? Adama Barrow, did you know how much that Benz cost? Adama Barrow, where is the assets of the former head of state? Adama Barrow, no fo i si respect o dii head of state la. Adama Barrow, n ko, Adama Barrow, i niŋ Babili la kuwo i maŋ kiliŋ, i fata baata le. Adama Barrow, donorsolu fele, i naata another $21 million. I ye wo le pump naŋ into your government. Adama Barrow, $21 million. Wo maŋ ke $21 million ti de. We are talking of $21 million. Adama Barrow, Adama Barrow le $21 million aniŋ $500 million. Adama Barrow, kodoo i be a duŋ kaŋ mintoo le? Adama Barrow, no treatment center loo moolu ye. Adama Barrow, fo ŋa muru naŋ de. Ansumana bagaasolu bono, ntolu be a nooma la le de. N te a tu la wo ɲaama de. Anduŋ Babili la bagaasolu dunta daa wo daa, hani doosaa, hani doosaa kiliŋ, a dunta daa wo daa boyi, n be a nooma la le de. N be a dandulaa je la de, Adama Barrow. Ite, i taata i ye Babili la bagaasolu bee seize, Adama Barrow. Anduŋ ite bii, i fele i be mansonolu loo kaŋ. I fele i be mansonolu loo kaŋ Senegal. I la Mankamang Kunda, a fele manson baa loo jee. I taata i bono hani Conakry faŋ, a fele i ye mansonolu loo jee. Adama Barrow, company le be i bulu. Adama Barrow, ŋa ɲiŋ bee loŋ ne de. Ntolu be n na kisikisoo la le de. We are doing our own investigations. Adama Barrow. Adama Barrow, we are doing our own investigations. Adama Barrow, muŋ na hadamadiŋo boyi buka ke neŋ fula ti? Boyi i maŋ ɲina ke la.
Kuutoo ti. Adama Barrow, ite mu neŋ fula tiyo le ti. Adama Barrow, fo moolu se tooɲaa fo i ye. Adama Barrow, fo moolu se tooɲaa fo i ye. Niŋ i ye a je nte ŋa n deyi noo, i se a loŋ ko noo i change-ta le. Adama Barrow, change your course. Adama Barrow, muŋ daliili le ye a tinna bii, ntolu bii, n na Gambia soojaloolu miŋ be State House? Adama Barrow, a keta m bulu kuu baa ti. N nene maŋ a moyi doo to ɲiŋ duniyaa kono. N nene maŋ a moyi doo to. Hani Senegal niŋ a la Senegal yaa boyi. I bi taa, i ye Gambian jumaa le je la boyi noo, i ye a fo noo, i ye Gambian uniform o duŋ jee. Comme ko Gambianolu ka i la beroo duŋ ɲaamiŋ, Gambianolu ka i la uniform o kara ɲaamiŋ, Senegal le boyi miŋ ye a loŋ ko i la fenkolu bee mu stretch le ti. Niŋ i ye a jiibee, i ka a miira muŋ ne mu? I ka a miira minnu bota noo, i ka taa dansi dulaa, hani Guinée Bissau-nkoolu faŋo bo noo, hani Portuguese faŋo bo noo, uniform bo noo, wolu le correct noo Senegal la uniform ti. Adama Barrow, bii bo ntolu maŋ tara Senegal maroolu kono. Ntolu maŋ ke French colony ti. Ntolu, we are British colony. Adama Barrow. Adama Barrow. Kabiriŋ hani tubaaboolu la jamaanoo, Adama Barrow, i nene maŋ ɲiŋ je. Adama Barrow bono hani i bi taa manku jumaa le to. Crisis ka soto bankoolu to le. Bari i nene te a moyi la. Bari Adama Barrow, muŋ ne ye a tinna i be ɲiŋ ke la? Because no, you are doing this to please the Senegalese government. Because muŋ ne mu, i ye Gambia muta le, i ye a waafu Senegal ma, Adama Barrow. Adama Barrow, bari luŋ bi naa, Adama Barrow. Adama Barrow, i be i la mooroolu soosoo la le de. I la seetaani mooroolu, i be i soosoo la le de. Adama Barrow, nte si a fo i ye ko bii, nte one man soldier. Ite, Adama Barrow, ite mu neŋ fula tiyo le ti. Adama Barrow, i mu neŋ fula tiyo le ti. I buka tooɲaa fo. Adama Barrow, a fele i ye curfew dundi ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Curfew duŋ ni a be paree noo, i la tourism minister, a ko a ka naa tourism le reopen winter time, wo be ke la miŋ tuma le, October. Adama Barrow, fo duŋ beteyaata le baŋ? Adama Barrow, ite, i ka miŋ fo, ite musilimoolu ti, i la musilimeyaa nafaa le. A fele i ye jaameŋolu bee muta i ye a soroŋ, i ye misiroolu muta i ye a bee soroŋ, i ye cocoolu muta i ye a bee soroŋ. N ko, diina ɲaatonkoolu le, church ɲaatonkoolu le. Where are the imams and the bishops? This is a wake-up call. Tell the truth to your so-called president, because he is not my president. Calamity is coming. There is a big calamity coming on our way. N baadiŋolu, n baadiŋ musilimoolu, n baadiŋ kiristiyanolu, n baadiŋ Gambiyanolu, n baadiŋ Kasamansinkoolu, n baadiŋ lamoyirilaa kendoolu. Ali ŋa wuli. N na bankoo be masiiboo miŋ kono, ŋa a bo. Gambiyanolu, n kana n deyi. Ali ŋa wuli, ŋa tooɲaa funduŋ Adama Barrow ye. Gambia tiɲaata. Gambia kunuŋ maa. He Allah. Sukuta jiibee Kingston. I be ɲoo fali la, i be ɲoo fali la kuli fooleelu la. Because of muŋ? Jiyo. Allahu Akbar. Babili ile, ite la time boy Sukuta kono jaŋ. I ye a moyi mintoo le? I ye a moyi Gambia mintoo le bono fo i ka ɲoo fali jiyo la? Babili, fo i maŋ balafaa soto Gambia dindiŋolu ye baŋ? Gambia diŋolu be kumboo kaŋ. Gambia dindiŋolu boy, ŋa n taata saatee doolu to boy, flight tambita bono, dindiŋolu ka duuta jamboolu le taa noo, i ka i too kumandi. Babili, fo i baloo maŋ taa? N ko, because bii n be social media le kono, amba kuwolu taata viral le. Babili, no, ŋa a loŋ ne ko i ye a je le. Babili, balafaa soto Gambia diŋolu ye, i ye muru naŋ. Gambia tiɲaata. Niŋ wo nte Gambia be duŋ na dinkoo kono. Babili boy, i ye tooɲaa miŋ fo, ŋa a je le. Babili, i ye feŋ wo feŋ miŋ fo jaŋ, i ye tooɲaa le fo. I ko detoo be ke la le, fo moolu ye diyaamu. Babili, bii moolu diyaamuta. Bari balafaa dindiŋo le. Balafaa dindiŋo, hani maŋ balafaa ntolu ye bono, balafaa dindiŋo le. The juveniles. They are suffering. Bii, fo bii. Allahu Akbar. A maŋ ke n na kumoo ti de. Hani QTV ye a bondi. QTV, A ye a bondi. QTV ye a bondi le. Boy, no sukuta Kingston. I mean, fo i ka ɲoo busa boy no because of jiyo. I be ɲoo fadi la paanoolu la. I ka a fo nte le ŋa ite saaba, nte le ŋa i saaba. Bari ntolu le ŋa a tabi. Gambia no ntolu le ŋa a tabi. Fo n si a domo. Maanoo moota le boy, fo ŋa a domo. Ntolu le be a soos la, ntolu le be a domo la ɲoo kaŋ. Ŋa a fuufuu ɲoo kaŋ. Gambia tiɲaata. Gambia kasaarata. Adama Barrow a ye Gambianoolu taa le bono, a ye i bee waafi Senegalelu ma. Wo le na bii Adama Barrow te feŋ soto noo la a be miŋ fo. Hey, ɲaa labaŋo bono Adama Barrow n ka miŋ yera tenteŋ bono, n ka miŋ ɲanta tenteŋ. Adama Barrow be Gambia ke la CFA bankoo le ti. Dalasoo a be a bondi la, a be a ke la CFA le ti. N baadiŋolu, n baadiŋ Gambianolu, ali ye i lamoyi n na, ali kana i lamoyi n na niŋ jusoo la, ali moyi niŋ hakkiloo la. N baadiŋolu, ali i lamoyi niŋ hakkiloo la. Ali i lamoyi n na. Comme musilimoo ka hakkiloo yele ɲaamiŋ, i ye Alkuraanoo la kumakaŋolu moyi. Haasidoo, wo te moo la kumakaŋo moyi noo la muk. Haasidoo, a te Alkuraanoo la kuloolu moyi la muk. Muna Gambia, ali ŋa haasidiyaa bula. Gambia fele be tiɲaariŋ, n be siiriŋ, n be a jiibe la. Bii, diina ɲantonkoolu le, wolu bee be siiriŋ ne. Few are called, but few are calling for the unification of Gambia, for the liberation of Gambia. Bari bii, niŋ i ye a tara 100% le mu, 95% wolu bee be deeriŋ ne, 5% dammaa le be kuma kaŋ, diina ɲaatonkoolu. Wallahi. Imam Fati, Sheikh Kebu Cham, Sheikh Ibrahima Touré, ali wuli. Imam Touré le, Ibrahima Jaaju, wuli. Ali ye diyaamu, ali be diyaamoo miŋ na ŋa bo. Bari Imam Touré, ite mu naafikoo le ti. N be a fo la le. Imam Momodou Lamin Touré, i mu naafikoo le ti. Musilime naafikoo fele. Niŋ i be tambi la musilime naafikoo ti, niŋ i tambita a la moo ye meete muloo muta naŋ. Billahi wala taala i maŋ naafika muta. Naafikoo. Naafikoo mankutoo bo niŋ i ye a je i ka a suutee le. Ite mu naafiki baa le ti. Imaamoolu bee taata Kanilai dimaasi luŋ. Anduŋ kunuŋ Yaya Jammeh ye ite ɲiiɲaa ɲaamiŋ. Bii i ye Yaya Jammeh jawuyaa, i ye a jamfaa. Yaya Jammeh ye Islamic State dundi jaŋ ne. Ali ko noo Yaya Jammeh la miiroo la wo ti. Bandiŋolu ye miŋ ye a fo. A ye naŋ sene bankoo. Bii, kereŋolu le be a fo la i ye dinkoo kono ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ, i la kumakaŋo bono. I mean, a fo i ye, kereŋolu le be a fo la i ye noo, i la kumakaŋo bono, kereŋolu le bi taa la i ye a fo i ye koteke. Imam Touré, muna i miira kaburoo la yankankatoo la? I ye wuli i ye tooɲaa kesoo fo Barrow ye. Bayiri noo kabiriŋ Yaya Jammeh wulita jaŋ boyi i ko moolu ye suŋ tili 3. Imam Touré, yow foo ko wér? Imam Touré, yow foo ko wér? Imam Touré, yow foo ko wér? Yaya Jammeh fii la nekkoon, time mu demee bono nga ne nit ñi wooy ñu oor no 3 fan. Waaye Barrow mu ngi nii bu di yàq dëkk bi, di yàq suñ réew, di yàq suñ alal. Waaye noo yéen a ngi noppi. Imam Touré, musuma dégg booy nga nekk di wax noo Barrow dëgg bi. Yaa ngi noppi, yaa ngi koo gis. Booy jumaa ñu ngi nii tëj nañ ko, tëj nañ church yi. Booy ana noo imam yi, ana bishops yi? Ana imam si, ana bishop si? Doo leen mën a mun leen jóg booy ngeen wax dëgg Barrow. Xanaa Barrow mooy nekk kan? Barrow nit la. Barrow du yonente, du malayka. Ma ne, a leen wax no Barrow dëgg bi. Suñ dëkk bi no dafa yàqu. Barrow dafa jël no suñ réew mu jébal ko no Sénégal si. Lu ma nekkoon di wax no si Olof, si Soose, si Joola, si Saraxule, tey dinaa ko wax lépp. Xool leen, Barrow bo no mu ne suñ soldats yi no ñu nekk State House, ñu solu comme Comme Sénégalais lu ñu dee solo, uniforme sénégalais yi lañ nekk di sol, seen béret lu ñu dee solee ba noonu, suñ Gambian si noonu lañ sole. Xanaa ñun fii Sénégal la? Xanaa fii French colony la? Ndax Anglais colony? Nañ waxante dëgga, a leen waxante dëgga. Ana dëgga bi tey? Démba yéen a nekkoon di fii di mawti mawti, di wax Yaya Jammeh lu nekk, di ko oote tur yu nekk. Waaye tey jii Barrow mu ngi nii di def suñ dëkk bi noonu lu mu ko neex, waaye naa ngeen noppi. Xanaa ana dëgg bi? Ana kilifa diine yi? Waxtu bi jot na boole pour ñu wax Barrow dëgg bi. Barrow mu ne corona moo fi nekk, mu ne COVID-19 moo fi nekk, mu téye suñ jumaa yi, suñ church yi, suñ marché yi, mu tëj. Waaye amba tourism ministre bi mu ne ñu ne, wax na ko de, mu ne noo gars yi ñu ngi ñëw ubbi tourism by October. Loolu winter time la. Xanaa tubaab yi lañ gën a fonka doomi réew mi. Waaye noonu ñun waa dëkk bi, waa Gambia, waaye ana justice bi? Ana justice bi bu ngeen nekk di oote démb, di wax noo Yaya Jammeh lu dee doxal no justice, Yaya Jammeh xamul lan moo nekk human right. Tey jii booy Barrow moo nekk di gën a yàq human right, mu ngi gën a violate human right. Waaye tey jii noo ana activiste yi, ana human right fighters yi, ana ñoom Madi Jobarteh, ana ñoom Nyang Njie? Ma ne xanaa yéen nekku leen di gis Barrow lu mu nekk di def? You know, there's a saying in English which says, "What goes around comes around." The longest day has a night. Mbokk yi, jóg leen. Barrow, gars yi ñu ngi ko joxaat another $21 million. Laaj leen Barrow no xaalis boobu noonu fan la ko war a dugal. Balaa gars yi ñu dem mismanage no xaalis bi, ñu dem dugal ko no fu nga xam ne moo noonu loolu dina jëriñ no doomi réew yi. Su nekkul loolu, gars yi dañoo dem pisir pasar xaalis bi, ñu dem ñu sebene ko yépp. Waaw, man maa ko wax te dinaa ko waxaat, même sax soo leen ma yóbbu, even in a court of law, I will. Barrow, sue me. I have authentic evidence. Authentic ones for that matter. Barrow, the Gambia belongs to the Gambians. The Gambia doesn't belong to the Senegalese. We are a sovereign state. We got our full independence. Barrow, so respect your fellow Gambians. Barrow, respect your fellow Gambians. Barrow, you didn't respect your fellow Gambians. You respect these foreigners, especially this Senegalese government. Whatever they said no, you said yes. Your boss, Macky Sall. Whatever he said, yes. Whatever he said, yes, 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 yes. Yes. You said he's your brother. He's a friend. I burn it. Bumboclaat. Ist aber du weg. Barrow, aber was ist los? Gambia ist aber nix Arbeit, nix kein Geld, nix. Barrow, aber du bist krank. Barrow, ma ne, man maa ko wax. Lu nga nekk di doxalee ne lii am réew mi no baaxul de. Barrow, alali Ansumana Jammeh, kooku suma xarit la. Billahi wala tallahi, dinaa ko toppa up to the last minute. Barrow, lu tax booy no nga seize no bagage no Ansumana in the first place? Lu tax nga seize ko?
Barrow, Ansu boy dafa appeal ba sona. Mu dem appeal court ba ngeen reject ko. Barrow, Ansumana moo liggéey, ñaxam la. Moo liggéey. He was a former diplomat. He got all right to have assets. Barrow, xanaa ana njëriñ no Ansumana, lan la nekkoon di liggéey? Xanaa boy no, I mean, lu ñu nekk di ko fay, xanaa lan la? He was a diplomat. He got money. Barrow, Ansumana, danga ko war a honor. Danga ko war a honor. He was a former diplomat. But today, you know, he died and left his assets behind. But he died with honor, with dignity. Barrow, you have to think of tomorrow. Tomorrow is coming. Do you know next? Do you know what is coming to happen to you? Barrow, you have to crack your mental faculty. That's why you have to take your judgmental biro pen and wrote on a policy the paper. Without ability and agility are always common regulations. Fallibility must be predominant, but not sagacious. Thank you for your political and your thinking. Multiply it by your laws and subtract it by your answer, and your answer will be equivalent to historical. What are those historical facts? They are the written history, the oral history. Today we are talking about it verbally, but no people are jotting it down. Barrow, they said history repeat itself. That's the meaning of history. If you don't know it, tomorrow we'll talk about it. If you don't want a monkey tail to touch you, don't go to a monkey dance, Barrow. Do good and fear no hero. I will tell you the truth. I will never and ever bend the truth. And I will leave no stone unturned. Barrow, the time is just at the corner. Bible is on his way coming very soon. Barrow, you are quitting this country. You will never and ever escape. Barrow, you will never escape. Barrow, jantanom jak wumbulu wosoya manu jantanom. Barrow, inje one man soldier, inje nde kesankeni jaati, inje mune regi. Wafano kammi Gambia bono ku amba uli umantu yo muk. Barrow, wakana manu ŋar sinu foma sati Gambia, munu nen, manu ne Gambian kupalol ku Gambian, ku kano si Senegal, amba sinu foma sati Senegal. Ana babe Senegal. Barrow, uli Gambia nu baj independence yole le. Barrow, ulu re mariati ku Senegalese de. Dere Gambia, dere le Senegal. Barrow, u baj respect bere ku Gambian ko baŋ. Barrow, tari ku seni 500 million. Ko man ku lañ ku seni no 21 million dollars. Barrow, baguda bakila benu no urut bo. Barrow, il faut manu rek ku Gambia nak. Si ko dawsu benu dundi so. Benu res ko dawsu. Barrow, il faut fanu kenge de. Ansumana tanu, Ansumana tana ribe. Bere bagage yola. Adama Barrow, hana aw enile bas fasima fulere de nile baŋ. Hana aw wonoririt kajom aw be ket. Adama Barrow. Fu fokaf. Annuŋ uket jaat. Adama Barrow le ku fokit fatiya de. Tentamere manku ngam mulsa manku fokeni. Adama Barrow wonor kajom. Wonor kajom yiye baŋ. O jike sukuta Kingston. Melam mu bajut. Adama Barrow kurange bajut. Yo ku seka kondi kan tekor. Ube ñwar wolil. Koko ka tegon bi buka baj melam. Adama Barrow hana ni le e teri buka nak ba. Hana fu sim fuleri ka ni le ya baŋ. Adama Barrow u bajul fo sim de ni le ya baŋ. Hana u bajul balafa. Bari nye e ni jinjim. Aw bajul balafa. Talu ngame a ñile sen bu gunok. Adama Barrow, aw lotu ngolu baj balafa. Parce que no a ñile lu ngaro sen bugun. Ko palon kadi Casamance. Adama Barrow o a kanya boy kuye tu o a jakut. Ginumo. Jito manji num ko palon kat Casamance. Adam man amba Babili a jol.
Andu njomre lawe mitey kati kupalon ku Casamance, ku badon kati Casamance. Njemre lawe mitey man e mitey e salul man ji baj independence sol. Man Macky, man wi salo mane wala Casamance yo yolla. Casamance, ils sont un pays. Ce n'est pas le pays de Sénégal, c'est pays de Casamance. Macky, Macky, toi, c'est un grand borné. Toi, tu connais pas rien, imbécile. Toi, c'est un grand imbécile. Tu n'as pas connu rien. Macky, pourquoi il faut que tu travailles Casamance? Il y a beaucoup de quelque chose à Casamance. Pourquoi tu n'as pas travaillé Casamance? Pourquoi? Toi, c'est un grand borné. Imbécile. Fissé. Maremunu. Maremu hande muganaw. Maremu soninkunu. Nti, n fay hiben kono kundu yere lenki. Nti har digamu Adama Barrow dangani maremunu. Adama Barrow fayino a da Gambia su bonondi. State House. Adama Barrow hay. O Gambia sojaru yiramu ku a da su farahu. A ti Gambianu sasa i sirino amba Senegal yiramu ku a rondini. Maremunu ma ke sireŋani. Maremu, i hayino i da 21 million dollars. I da ke ya kini amba Adama Barrow hadi. Adama Barrow hara tirindi. 21 milliard ke di aha. A da rondi mina, a do 500, a do 500 million. 500 wujine million i ha. A do 21 million dollars. Aha, a da rondi mina yi. Maremunu, maremu soninkunu, maremu hande muganunu, maremu muslimunu, maremu christianunu, maremu Casamance-nkunu. Adama Barrow, hari ba Adama Barrow tirindi, gone ke a da rondi minna yi. Hey, o ku malahi batar le ma huwa, Adama Barrow. Adama Barrow maxa sangir serunga. Maxa sangir Gambenu na. Gambenu tampiya. Adama Barrow, Gambenu tampiya. Adama Barrow manni. O ku butuwa. Adama Barrow. Adama Barrow ku butuwa. A na Mali wariya. Adama Barrow, a na Mali wariya baŋ. Nan tirindi. N kampalle meke Ansumana Jammeh. A bagasunu su a na wutu. Lenki Ansumana ha, Ansumana Fati. O da badeya, dimasin kota. Adama Barrow, a na mani koŋ. Adama Barrow ma faden ta an fate ke di baŋ. Manta simine xumane an fatina. An kelle na xumane Adama Barrow. Manta ke tu baŋ. Adama Barrow mana nti simme. Simme Ala ye baŋ. Ma an ke fiti l'islami ŋa baŋ. Ye Adama Barrow. Nke mi mungwa. An na an lemme ke kini sama ke ŋa. Adama Barrow, an lemme ke an na kini sama ke ŋa. So an ke, Allahu Akbar. An ta tumana. An ta tumana de. Adama Barrow tampiyen baane yani. Amo ada an na Gambenu surondi tampiyen baane. Gambenu saw, emba, Gambenu tampiya. Gollen nta, gollen nta Gambia. A jindo faraŋa le di. Hari halisi men nta Gambia. A su bono. Gambia mansa kunda i henuwa. Ho gana ma giri. O na ɲiɲana yigana. Ɲiɲe. O na ke ya yigana. O na ke ya yigana de. O gana ma giri do Adama Barrow batande. Hey, Allahu Akbar. Fellow Gambians, fellow youths, fellow good listeners, please let us wake up and unite and fight for the liberation of our this dear country, the Gambia. If not, the Gambia is sinking. Adama Barrow, no, they pump another $21 million. My fellow Gambians, let us ask Adama Barrow, where is that $21 million? How did that $21 million has been spent? Let's ask him. Why State House? Why no our fellow Gambians wearing Senegal's uniform? My brothers and sisters, that's the multi-billion question to answer. Adama Barrow, we need answer. I need answer. Me personally. I don't know any other person, but me, one man soldier, I need an answer from you. Adama Barrow, it is very hard to find X in mathematics. There are many ways of crossing a river. Adama Barrow, these are all proverbs. These are all proverbs. Please crack your mental faculty deep. Add one and one together. You will have your solution. In any problem you see in this world, there must be a solution to it. In any solution you see in this world, there must be a problem to it. Then why can't you complain and tell the Gambian people the truth? Adama Barrow, we need the truth. We don't need this false life. It doesn't pay any dividend. Adama Barrow, you want to live in a flamboyant life? Nowhere, never, never. With the expense of the Gambian taxpayers' money? Never. No, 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 no. I will never and ever tolerate it. I will never and ever agree on that. And I will never and ever support you on that. You know that I'm not a big fan of yours. I hate you. I will never, even if at all I am going to be the last person, if at all my vote will make you president, I will. I will never and ever give you my vote. I will never and ever cast my vote. Because no, if I cast my vote to you, that's a big sin. I'm committing a big sin. In fact, no, calling your name is a big sin. Because you know you are not a true Muslim. M baadiŋolu, m baadiŋ Gambiyanolu, m baadiŋ Kristiyanolu, m baadiŋ Muslimolu, m baadiŋ Kasamansinkoolu. Casamance, m be a fo la ali ye, niŋ ali ye a sonta bono, ali be ali la independence soto la. N ka miŋ je, ali la independence niŋ Ala sonta ali be a soto la. Kupaloŋ kati Casamance. Emite sonjati no Casamance par ɲe sum, te Casamance sunsume baŋ. Aw jike ja ne ci wati Casamance. Casamance wurinja Casamance. Panu maɲi dire no Casamance mof. Mofo molum ji jak. Casamance gi sofor. Manji kat kala torak. Manji sofor, gi sofor jar independence solo panji baj. Bare no Casamance manji sofor tomi. Ano san babe no jen ka, ande, ano san lu jo report, ano san lu jo kama. Bil Casamance gi jum manji gi muya utika wanu bajami. Casamance yolu lal. Ulandi ka balundiya Sénégal. Injanati Gambia, bari badiŋ Casamance. Ni baj, you know, badiŋ Sénégal. Alla talla ko dere Gambie, mana lo bi ha, nje bajuru Casamance no bu ko badiŋ. I bajuru amba Sénégal ko badiŋ. Amin kunsi Guinée propi. Amin Gambiano. N fala kuma. Gambia, i ka te nada wos. Gambia, i ka ten tarabajo, i ka ten dinheiro, i ka ten nada. Adama Barrow kabesa, i ka ten tarabaja. Adama Barrow ni i bo muntu rus, i bo dudu. Jubi, i bare da bono, Adama Barrow no kume soŋ, kume soŋ, kume soŋ. I ka sibi nada. I ka baye scholars. M baadiŋolu, m baadiŋ Gambiyanolu, ŋa naa muru naŋ ite Yankuba Darame. Yankuba Darame, ŋa a fo i ye le de. You will never get it easy from me de. Release Ismaila Jammeh, Alieu Jeng, the nine soldiers under custody, under Mile 2 prison, under remand. Release them, discharge them, and no charges against them. If you happen to charge them, Then where are the 2014 coupists, whom you people term as heroes? You welcome them as heroes. Lay red carpets. Even the ministers, the former minister of agriculture, you know, Amba received them from arrival at the Banjul International Airport, and they were awarded medals, calling them heroes. Coupists, calling them heroes. What are you guys encouraging? Are you guys not encouraging the coup d'etat in our country? Oh, then why can't you go and overthrow Adama Barrow? If at all overthrowing a president, a democratic elected government is good. If you guys try it, no, they will blow your heads off into pieces. Yankuba Drammeh, you are a big hypocrite. When Masanneh was arresting these people, when he was arresting these nine soldiers, were you not the deputy then? Well before coming the CDS. Where is the truth? Where is the justice? Is this not we call no jungle justice? Be warned, Yankuba. Yankuba, be warned. Yankuba, be warned. Your days are numbered. Do you think that these people, they like you? They don't like you. They don't. Yankuba, tell the Gambian people the truth. Why these guys are still under custody. We need answer from you, Yankuba, because you were aware of it. You people mismanage the money of those who went to Darfur. You cut their money. It's not fair. Yankuba, think of life after death. You say that you are a pious Muslim, a devoted Muslim for that matter. If you see quoting the Holy Quran, you thought that, no, yes, he is the man who invented the Quran, who compiled the Quran. Or when you see him facially, oh, come on, man, he got a very false face. Fake face. You thought that, no, when they were compiling the holy book, he was present. Yankuba, I don't take it from you. But let me warn you. Be careful. Ismaila is my in-law. He married my younger sister. Sister is suffering. The kids are there, very young. Why? Solomon Jammeh kicked the bucket here, but the family is not supportive. Why, Yankuba? We see soldiers whose wives are still struggling to make a better living, but they are not given assistance. Yankuba, why? Were their husband not heroes? Were they not soldiers? Yankuba, I need answer from you. Yankuba, I need answers from you. Yankuba, watch your back, huh? Put your house in order. M baadiŋolu, m baadiŋolu, ali diyaamu Adama Barrow ye. Adama Barrow, Gambia maŋ jii soto. NAWEC jii be bo la, NAWEC buka jii dii moo la. I buka kuraŋo dii moo la. Kuraŋo be seeriŋ, jiyo be seeriŋ. Sometimes niŋ i ye biloo samba naŋ bono bii, niŋ i ye 500 samba naŋ, i si a loŋ ko the next month i be 5,000 dalasis le samba naŋ. M baadiŋolu, fo ɲiŋ mu kuu betoo le ti baŋ? M baadiŋ, ali ŋa tooɲaa fo nuŋ ɲoo ye. Tooɲaa bono wo le be sabati la, anduŋ niŋ ko musilimoolu le ti, ntolu mu kirisitiyanoolu le ti, fo ŋa tooɲaa fo nuŋ ɲoo ye. M baadiŋolu, m baadiŋ Gambiyanolu, ali ŋa tooɲaa fo nuŋ ɲoo ye. M baadiŋ Gambiyanolu, m baadiŋ Kasamasiŋkoolu, m baadiŋ lamoyirilaa kendoolu, ali ŋa tooɲaa fo nuŋ ɲoo ye. Ɲiŋ te labaŋ na. Miniŋ miniŋ tafal tafal, tooɲaa le be labaŋ na. Adama Barrow, i be ŋa naa muru naŋ koteke. N ko i ye ko, duntu malaŋo buka kurutoo duŋ, bari a ka kurutoo koloŋ ne.
Keebaa miŋ maŋ a faŋo loŋ, niŋ i ko i ka i la mbanju nooriŋo le samba naŋ i ye a kuu i la luu teroo to, niŋ moolu be a la noo je, i be a la soo je la le. Wallahi. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. N baadiŋolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, n baadiŋ musilimoolu, n baadiŋ kirisitiyanoolu, n baadiŋ Kaasamasinkoolu. N be hake daani la atolu muumee bee la. Diyaamoo maŋ diyaa, nte mu jondiŋ doroŋ ne ti. Ala la mantoo le mu, n maŋ timma. Niŋ a ye a tara n dunta moo la kasi daa, n be yanfoo daani la. Diyaamoo le mu, ɲoo kono ti diyaa le mu. Ala ye wo le fo. A ko fo n si ɲoo kono ti diyaa. Miŋ be taama kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ, wo le maŋ diyaa n ye, wo le naŋ fo n si finti. Bayiri mu banku diŋ kendoo le ti, wo le naŋ n fintita, n ko ŋa naa ŋa diyaamu mooɲoo Gambiyanoolu ye. Ali si yamfa n ma. Niŋ a tara n dunta moo la kasi daa, ali si yamfa n ma. Salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lamin Kane Fans Club, ŋa ali kontoŋ tilibuloo la kortanta Lamin Fam. Ali baadiŋmaa le mu muruta ali kaŋ koteke, wo le mu Omar Dramé ti. Ala ye siidulaa ke Espagne, Zaragoza. Ok, a kuntu, a kuntu, i la diyaamu kaŋolu beteyaata baake le. N si muru koteke, ŋa n na keebaa kontoŋ Malaŋ Ɲanso, n be duwaa la a ye siimaayaa baa niŋ jaata kendeyaa la. Parce que nte, tooɲaa folaa ka diyaa nte ye baake le. Haa. Tooɲaa folaa, a ka diyaa nte ye baake le. Parce que muŋ ne keta, hani ɲiŋ politikoo kono, fo tooɲaa ye fo le. Niŋ tooɲaa maŋ fo, i ka kumoolu meŋ fo, malaayikaŋolu de be siŋ na. I be kuma wo kuma fo la, i be a safee la le. Kuma kuruŋ i be a safee la, kuma betoo i be a safee la le. N be Ala daani la, Ala ŋa n bee ke kuma kende folaa ti, aniŋ Ala ye n bee ke tooɲaa folaa ti. I ye a je le, a kuntu diyaamoo ɲiŋ, a diyaamoo maŋ siyaa wo. Gambia diŋolu, moo bee ɲanta le ka karaŋ. Kabiriŋ Yaya Jammeh la bondoo, moo bee ɲanta le ka karaŋ, wala. Yaya Jammeh be bo la waati miŋ na, before Yaya Jammeh be bo la waati miŋ na, i ye kaŋo siifaa bee le laa Yaya Jammeh kaŋ. I ye koloŋ siifaalu bee le wuuri ko Yaya Jammeh ka moolu ke jaŋ ne, a ka moolu dii bamboo la, dindiŋolu faata le, dindiŋo faa ɲiŋ dulaa kaati. Kabiriŋ Yaya Jammeh funtita foloo, maŋ a moyi moo ko dindiŋo faata de. I ye Yaya Jammeh ke jeenilaa ti le, kabiriŋ Yaya Jammeh fenke, i ye kumoo bee fo a ye le. Bari moo bee ye a loŋ ne ka a fo ko Yaya Jammeh mu mansa le ti, mansa ŋa miŋ ŋa a loŋ ko mansa betemaa le mu de. Saayiŋ a koyita Gambiyaŋolu la saayiŋ ne ka a fo jaga, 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 i be meŋ fo kaŋ Yaya Jammeh ma, jaga tooɲaa te. Jaga i be meŋ fo kaŋ Yaya Jammeh ma, jaga tooɲaa te. Atelu meŋ ko Yaya Jammeh maŋ beteyaa, ali ye Adama Barrow buloo muta, ali ye a landi moolu koto, ali ko ɲiŋ ne beteyaata. Moolu ye a bula wo nooma koteke, ali ko no, wo fanaŋ maŋ beteyaa. Saayiŋ atelu lafita muŋ ne la saayiŋ? Saayiŋ atelu lafita ko Gambia ye a bula moolu, atelu nooma baŋ? Gambia moo kiliŋ taa nte Gambia ti de. Aniŋ n ka a moyi moolu meŋ na fanaŋ, i ka a fo ko ɲiŋ maŋ ke Gambia ti, ɲiŋ maŋ ke Gambia la lansaari ti, ɲiŋ maŋ ke Gambia la lansaari ti. Nte ka jele wolu la le. I ye a loŋ kuma kalantaŋo, niŋ i ye kuma kalantaŋo jaaboo mu muŋ ne ti dewo. Kumoo doo bi jee i be a fo la moolu be deeriŋ, a kana mura ka a fo moolu be silandiŋ na le. Moolu ye i la kumoo ɲiŋ ne ka a fo ko kuma kalantaŋo le mu, kuma soobeemaa ti, wo le ye a tinna moolu deeta. I maŋ ke Gambiyaŋo ti, i maŋ ke Gambiyaŋo ti. I maŋ ke Gambia, ite muŋ passeport siifaa le be ite bulu? Muŋ ID card siifaa be ite bulu? Muŋ carte d'identité siifaa be ite baŋ be a fo la ka a fo ko ɲiŋ maŋ ke Gambiyaŋo ti? Wo ye meŋ ke Gambia, ite maŋ a ke noo, ite maŋ a ke Gambia ye. Ite si a fo ko wo maŋ ke Gambiyaŋo ti. Saayiŋ ite la Gambia diiyaa, muŋ ne nafaa bi jee? Boy, Gambiyaŋolu, ali ŋa hakkiloo tu. Ɲiŋ te, hani i maŋ tara moo support kaŋ, ite i la carte kesoo muta rek. Nte ŋa wo le je meŋ kummayaata. I la carte kesoo muta i buloo to. Niŋ carte fayoo taata, i be a dii la moo meŋ na, i ye taa dii wo la. Niŋ Ala ye meŋ tambindi, wo le tambita. Bari ka sii social media, ka sii feŋolu to, ka kuma jawolu fo, ka présidentolu dooyaa, ka feŋko. Fo Ala ye wo le fo ntelu ye, ka a fo ko ŋa sii ŋa présidentolu dooyaa baŋ?